Arbitre sifflé na diggante Réparé ak Tex Jël. Attention, Tex Jël sànni na. Réparé 2 nekk rakk ci Marley, école Lil Papa Kane, ak Tex Jël nekk écurie Pape Dam bu Parcelles. Attention, ñii xeex ñoom ñaar, Réparé ak Tex Jël, ñii xeex ñoom ñaar. Réparé 2, Tex Jël. Combat bi amul round d'observation. Ñaari xale yu ñemewante ñi ngi leewaatoo. Réparé 2 ak Tex Jël. Réparé tibb na suuf, Tex sànni na. Ñi ngi leewtoo ñoom ñaar. Bu ñu xoolee ci dayo, Réparé moo xaw ëpp. Réparé 2 ak Tex Jël, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Réparé 2, Tex Jël, ñi ngi xeex. Ñaari xale yi ñi ngi xeex. Réparé 2, Tex Jël. Réparé jël na ko, daan na ko. Réparé daan na ko. Réparé daan na Tex Jël. Mi ngi noonu nekk rakk ci Marley. Réparé numéro 2 daan na Tex Jël, jël bu amul benn warante. Le grand champion mi ngi noonu nekk rakk ci Marley, mi ngay jaayu. Xale baa ngi noonu, mooy le français de Marley, l'espoir de l'école de lutte Papa Kane. Mi ngi noonu. Réparé daan na Tex Jël. Ñi ngi jëm ci li nga xamante ne moom mooy tournoi des espoirs nga xam ne Idaly ñi ngi moom moo ko tëgg. Premier combat bi nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu tournoi bi di dox ci diggante Kaw Gourdin nekk écurie Dalifort, moo ngem bu xonq bi, ak Albarka Kayre nekk écurie Rebeuss, ngem bu weex bi. Albarka daal di jóge ci defet digganteem ak Mathia Pereira, amul droit def erreur. Kaw Gourdin nekk ci dynamique bu doy waar, doon xale boo xam te ne ci lutte simple bi li ñu fi teg rek au niveau des poids légers moom moo koy jël. Ñu ngi noonu di def seen première sortie ci tournoi bi diggante Kaw Gourdin ak Albarka Kayre. Ñaari xale yi ñu ngi noonu. L'enfant de Dalifort ak l'enfant de Rebeuss ñoom ñoo jàkkaarloo noonu. Arbitre sifflé na. Kaw Gourdin moo ñëwoon ginnaaw, ngembo ngemb lu xonq li, ak Albarka Kayre écurie Rebeuss moo jàkkaarloo ñun. Ñu ngi liwaatoo ñoom ñaar, Albarka Kayre ak Kaw Gourdin. Lewtoo bu diib ba léegi dara xawagul, taxawaay bi jekk na. Kaw Gourdin, Albarka. Albarka mi ngi mel ni ku bëgg a dem. Ne woon na ma can ma ni ko naam min ma tournoi bi tolof tolof moo ma ci dugal, waaye du ma jàllukaayu kenn. Albarka ni ma li ma ci taxaw dugal mooy prouver jóge ci étape bi dem bëreeg ñeneen. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar, Albarka Kayre ak Kaw Gourdin. Kaw moo ngem moo ngem bu rouge bi, Albarka ngem moo ngem bu weex bi. Ñu ngi attention, Albarka door na Kaw ram, jël na ko. Albarka Kayre ak Kaw Gourdin jàppante nañu, ñu ngi xeex. Albarka door na ko, Kaw Gourdin daw na, jël na ko, jël na ko, daan na ko. Kaw Gourdin daan na Albarka Kayre, dàq na ko, nen da koy dàq, daan na ko jël bu rëy. Albarka jël na coup xaw a kaawte, Kaw Gourdin jël na coup xaw a kaawte. Albarka bëggoon jeexal combat bi, daan na ko jël bu rëy bu amul benn warante. Albarka Kayre ak Kaw Gourdin. Waa grand combat moo nekk noonu tey nga xamante ne mooy mercredi tombeek 26 mai, journée Idaly Gningue, mu toftaloon ci li nga xamante ne mooy le tournoi des espoirs. Bu ñëwaatee li nga xamante ne mooy tournoi bi, Kaw Gourdin moo am ndam ci kaw Albarka Kayre. Thiatou Daouda Fall daal di am ndam ci kaw ki nga xamante ne mooy Yenka Junior. Arbitre bi ñëw wax laaj na ay jugeem, ñaari mbër ñi ngi taxaw. Arbitre bi attention, arbitre sifflé na. Dab Daan ak Mbaye Tine numéro 2, Mbaye Tine Junior, attention, jàppante nañu. Mbaye Tine, Dab Daan, amul round d'observation, ñaari xale ñi ngi jàppante. Mbaye Tine, Dab Daan, ñaari xale ñi ngi jàppante. Dab Daan, Mbaye Tine Junior. Dab Daan écurie Diamniadio, Mbaye Tine écurie Waalo. Mbaye Tine nekk poulain bu Lac de Guiers numéro 2, digganteem ak Dab Daan.
Mu ñaari mbër yu xiifante, ku nekk yaa ngi liggéey di jéem a am buntu. Mbaye Tine ak Dab Daan. Dab Daan mi ngi dóor ci suuf. Ñaari xale yi ñu ngi jàppante. Mbaye Tine, Dab Daan, ñaari xale yi jàppante nañu. Dab Daan moo ngem moo ngem bu vert bi, Mbaye Tine ngem moo ngem bu weex bi, takk sengoor yi. Amul round d'observation. Arbitre daa sifflé rek, ñaari xale yi daje. Mbaye Tine ak Dab Daan. Attention, Dab Daan mi ngi koy jéem a takk. Dab Daan ak Mbaye Tine Junior ñi ngi jàppante ñoom ñaar. Dab Daan ngemboo ngem bu vert bi, nekk écurie Diamniadio, ak Mbaye Tine Junior nekk écurie Waalo. Ñaari xale yi ñi ngi jàppante. Dab Daan ak Mbaye Tine Junior, ku nekk am nga ngemb, ku nekk am nga ngemb ni tekk déglu sa moroom. Tey nekk mercredi, journée Idaly Gningue, waaye terewul. Attention, Dab Daan jëm jël na ko, jël ko dóor tànk, Mbaye Tine bañ. Ñaari xale yi ñu ngi bëree. Mbaye Tine, Dab Daan jàppante nañu. Attention, Mbaye fàq na ko, Dab Daan ràcc daal di bañ. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Mais grand combat bi, journée Idaly Gningue, ñu toftaloon ci li nga xamante ne mooy le tournoi des espoirs. Ki nga xamante ne mooy Réparé, le petit frère de Marley, moom itam mu am ndam ci kaw Tex Jël, nekk école de lutte Papa Kane. Dab Daan moo ñëwoon ginnaaw. Attention, Mbaye Tine jëm na ko fàqat, Dab Daan bañ na. Ñaari xale yi ñu ngi bëree. Attention, Mbaye Tine jëm na ko fàq, Mbaye Tine fàq na ko. Mbaye Tine dab mook Dab Daan dem nañ ci suuf. Attention, ba léegi Mbaye Tine, Dab Daan. Dab Daan bañ na. Mbaye Tine, Dab Daan. Oh, ñaari xale yi bëree nañ Bécaye. Combat bi neex na. Un combat très technique entre ces deux espoirs, Dab Daan et Mbaye Tine Junior. Attention, Mbaye Tine mi ngi koy fàqat ba léegi. Attention, Mbaye Tine mi ngi koy fàqat digganteem ak Dab Daan. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Dab Daan ne woon na ko duma ñeexu ñebe kenn. Mbaye Tine ni ko maa la mën, maa la ëpp doole. Waaye fi mu toll nii, combat bu méttee métti la ñuy gis fi mu toll nii. Mbaye Tine ak Dab Daan ñu ngi jàppante ba léegi. Mbaye Tine, le poulain de Lac de Guiers numéro 2, digganteem ak Dab Daan, ñu ngi jàppante, doon ñaari champion, ñu ngi jàppante. Mbaye Tine, Dab Daan. Attention, Mbaye faqat la ko fort. Attention, Mbaye Tine, Dab Daan daan na Mbaye Tine. Dab Daan daan na Mbaye Tine Junior. Daa forcé action bi Bécaye, dafa forcé action bi. Dab Daan daan na Mbaye Tine Junior. Dab Daan mi ngi noonu, daan na Mbaye Tine Junior. Waa, Dab Daan moo am ndam ci kaw Mbaye Tine Junior. Dab Daan la ñoon jéem am li nga xam te ne mooy réaction, mais sottiwul. Ay nitam dañ ko jël daal koy yóbbuwaat, mu bëree bëree bu rëy. Le grand champion Pape Thiam 2, ñu ngi lay ziar.
Waaw Thiandoum, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, di la baal ak si weeru sell bu ñu génn quoi.
Ñu ngi lay baal ma, dafa mel ni yaa ngi ci forme de.
Waaw, may taxale, xam nga kuy jëm si bés moom da ngay waajal sa bopp quoi. Moo tax ñu nekk suñu recours yi, entraîné di waaj la 25 juillet quoi, incha Allah.
Seen rak Réparé ngeen andi ko tey, noonu la ko andee?
Waaw, indi nañ ko ñu ngi ko war a indee quoi. Daj na ay coono. Léegi li ma koy wax rek, instant yi wàccoon nañoo ak yow, yow yaa si des, yaa ñu war a libéré. Muy fulla ak jom na ko wane si lamb ji, ndax xam naa ni bërëb bi moom sa waay bu ko jàppee rek lamb ji jeex, ndax woon liggéey na loo xam ne warut a mun a taxaw ak waa ji quoi. Ndax kuy contact ay mara ay Réparé, man jàpp naa ni ñi waruñu laa mun a tëj quoi.
Sa diggante Kóol bu Zap.
Waaw, sama diggante Kóol bi sax mooy li may wax rek, waa Guédiawaye ñu ko ñëpp wàcc. Incha Allah, incha Allahu rabbi, baat ak tontu lay doon, ku xef doo gis jël.
Ñu bëri naan Pape Thiam par rapport ak temps bi moo dafa war a travailler xeex bi, safara bi moo des.
Waaw, xam nga ku si nekk tamit ak yoo xam ne suñu borom da la koy jagleel. Xam naa ne gars yi ñoom bërëb yi lañ gën a gis te xeex gi, mais incha Allah maa ngi samay rukk ak ñi ma ko war a àndal, maa ngi góorgóor daal, Yàlla baax na. Mais après prochain combat moom dinañ gis beneen Pape Thiam bees.
Man na gis lu yéeme.
Non, gars yi dinañ gis lu garaaw, incha Allahu rabbi. Kontaan naa bu baax a baax, amal jàmm rek.
Le grand champion Madji Madji, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Thiandoum, ñu ngi lay fay, di la nuyu bu baax. Oui, di nuyu Guédiawaye Info gi yëpp. Waaw, di sant daal bu baax waaw.
Depuis sa combat Angleterre kenn gisul loolu bi, lan moo ko waral?
Waaw, xam nga sama combat bi fi mu tombé la, daa tombé Covid bi. Damaa bëre ba pare, instant yi ñu tëj sport bi quoi, Covid bi moo tax. Léegi nag bi ñu jugee ci loolu, ñu ngi suñuy entraînement di liggéey chaque jour, ànd ak suñuy rakk ay ñëpp di compétir quoi.
Fan nga toll ci adversaire yi?
Waaw, adversaire yi nag, waaw, ñu ngi may wax ay combat sax, mais combat yi may wax ñoo ma arrangé gul rek. Oui, mais maa ngi liggéey di xaar ba combat bu ma arrangé rek, incha Allah ma jël ko.
Ñan nga soxla?
Ah, kan laa soxla? Non, instant yii dama bëgg booy bu am coow rek, booy bu saf saf am coow, man moom laa soxla instant yi. Non, bari na booy, danoo bari. Boo limee benn booy danaan non, est-ce que match préparé wu ma ci ak jafe-jafe yi mu nekk ak yooyu. Mais booy bu saf rek te ñeme maaji maaji rek, maa ngi ni ibil naa leen seen samay buntu quoi. Waaw, jaajëf waay.
Baax na. Waaw, ba tey mbokk ñu nekk Alioune Seye Junior, le grand champion. Junior, ñu leen nuyu.
Thiandoum, maa ngi lay fay. Gannaaw bu ma sant Yàlla ju si bi, sant sama ñaari waajur, santaat sama sëriñ sëñ Babacar Sy, santaat sama sëriñ Maam Malick mu sëñ Mansour, di ko ñaan Yàlla, Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Yonent bi.
Waaw, ñu gis laa gis trop, loolu bi lu ko waral?
Waaw, mais di liggéey rek, liggéey rek, di xaar, di xaar gars yi rek, loolu kese la. Waaw, di préparer sunu combat ak Issa Pouye. Waaw, loolu kese moo tax ñu di préparer sunu combat ak Issa Pouye. Waaw, moo tax ñu ñëpp ñu lëlu.
Yow foo toll?
Nga ni fu ma toll? Waaw, ñu ngi waaj rek, ñu ngi waaj rek, ñu ñëwagul rek, gars yi ñu ngi wax, mais xam naa dafa sotteegul rek.
Gis naa volume bu doy waar, lan ngay waaj?
Waaw, non, dañuy meñcee rek, dañuy meñcee rek, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Sa adversaire?
Waaw, sama adversaire, man léegi ma am combat, xam naa yàggatul, léegi ma am combat, ñu ngi may wax ay combat, ñu ngi négocier. Waaw, ñu ngi négocier ay combat, waaw. Waaw, adversaire yi, xam nga rek man moom Alioune Seye Junior ñu war a bëreel bëri na, 13 victoire la am, 13 victoire la am. Espoir yi amul kenn ku ci am 13 victoire.
Mbaye Tine noo leen ko andee?
Waaw, ñu ngi koy indee ci confiance rek, xel mu dal. Mbaye Tine moom kenn dootu ko jàngal làmb, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko ndam, mais moom xam na li mu war a def, te si kàttanu Yàlla liggéey nañ lu ko war a mun a may ndam, barke alxuraan. Pare nañ ci tous les plans ak Dofu Jaas tamit sama turandoo, ñu ngi koy indi tamit ci état bu doy waar. Waaw, tey ñoom ñaar ñëpp dañoo war a am ndam ak lampu. Waaw, tey géej waaye tey ñeent victoire lay am, incha Allahu rabbi. Waaw, ok, jaajëf Thiandoum.
Nuyu naa la.
Waaw Thiandoum, fay naa la bu baax, di wax ginnaaw ma sant Yàlla, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp nag, di leen sant bu baax a baax, di sant Bécaye bu wér a wér. Waaw, di indi nag Bébé Elton, di ko ñaan Yàlla defal ko ndam quoi.
Tey mel ni sa doomu ndey nga ni Bébé Elton.
Non, moom laa indi, sama seex la, ki sama seex la, lépp lu nekk si moom maa ko def. Moo tax ma ñëw taxaw tey wane ne li ma ko jàngal dina ko wane tey, incha Allahu rabbi.
Mais muy bëre adversaire boo xam te ne tey dafa yaram bi dafa màndi bëree mu sob trop.
Non, kooku mag la, ñàkk jariñu ñu may nekk tout tànk loolu doon bëre, amatul doole, day saaf nii rek, waaye bu ko làmb jàppee ñu xam lépp dëkk la, barki alxuraan, billaay walaay.
Foo toll yow?
Non, man maa ngi ñu may jox ay combat rek, waaye amaana yaa ma gën a xam quoi, billaay boobu ba léegi rek.
Mais dafa jot nga bëree, ñan ñooy sa adversaire?
Non, ay ñoom ay Kalmu Ndour ak ay gars yëpp baax na. Non, Kalmu am na, waaye ñoo ma jox sax kii Obali, waaye quoi dafa yàqu quoi. Waaw, ay yeneen booy ku si ñëw baax na, ak booy bu jëloon tournoi yi, Doudou Sané sax bu ñëwee baax na. Waaw. Waaw, lamb la, maa Doudou Sané bu ñëwee baax na, incha Allah. Waaw, amal jàmm rek.
Thiatou Yoff champion bi.
Loolu ziar bu baax grand bi.
Su ma la xoolee mel na nga jeex ci man, lu xew?
Waaw, si ñàkk entraînement rek, bëgg booy ñeme ma rek, comme mënuma am combat kay. Man xam nga bàyyi ko ndax booy ñeme ma.
Man yéen passé mel ni sa diggante ak anti wala laay goote lan lañ doon wax?
Non, booy yooyu du ma seen morom, ay anti laay goote yi. Boo leen toogee di wax ak ñoom dañuy am lu leen neex, du ma leen sax tontu, booy ñu ngi wax rek.
Est-ce que jotul nga jël leen rek daal?
Non, du ma leen jël parce que palmarès yi bokkuñu. Booy am na ku si ne am na 4 défaites wala 3 défaites, man benn défaite laa am, 13 victoire. Léegi man il faut man dama bëgg a àgg fi ñoom Balla Gaye àgg nag, boo toppee booy dama bougé.
Ñan ñooy sa adversaire?
Su ma adversaire instant am nañ combat, man jaral na ma sa année balance. Waaw, su ma adversaire ay ñax jaruñu la, ay Alioune Seye 2, ay Marley yi am nañ combat, ba ma passé xaar rek.
Est-ce que nekkul la nga bëgg a brûler état bi?
Dama.
Nga brûler, est-ce que nekkul la nga bëgg a tëb?
Non, yow man dama prouvé de. Ñaata grand combat laa bëri? Huit grand combat laa bëri. Huit grand combat, ñàkk benn bi, kon prouvé naa.
Ñooñu boo leen naree xaar, est-ce que du année balance doo ko def?
Waaw, mais garaawul, bilaay garaawul, ragaluma loolu de.
Combat Malick Niang nees, gars yi ne dox nañ ko ba ci biir, mais Malick Niang dafa mel ni moo bëgg a dellu ginnaaw.
Ah, man de Malick Niang su ma leen xaaral dama koy xam mu jël combat boobu. Bu doon man la quoi, dama jël combat boobu.
Parce que dañu problème kese moo téye combat bi côté Malick Niang.
Non, du kese affaire yi, xam nga boo gëjee bëri, il faut que nga ñëwaat prouvé waat pour mën a ñëwaat ci kaw quoi. Kese du dara. Ay moom sunu grand la, mais bu doon maa moom dama jël combat bi.
Li ñu koy digal daal mu jël ko mën a compétir dellu si waat.
Mu jël ko ñu liggéey daan nees continuer sunu carrière incha allah. Jaajëf.
Mbës, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey ngeen andi Caat muy premier sortie ci tournoi bi, nan ngeen ko waajalee?
Def na lu war a def lépp, entraîné na, def na lépp, ñaan na def lépp. Instant yi arbitre bi soufflé, mu war def lu mu war a def moo des quoi. Ndax moom wax dëgg Yàlla pare na, entraîné na, def lépp, dañ na say coono yu métti. Bu soobee Yàlla incha allah léegi yàggatul, bu laajee xeex na xeex, bu laajee bëri na bëri.
Mais ñu bëri naan tournoi bi dafa xaw a teel ci moom, looy tontu ci loolu?
Non, te lamb boo bëggee nekk champion fa nga daan ay champion. Tournoi bi moo koy jàllale, tournoi bi fi la war a mën a boppam. Ñii nii mooy loolu, lamb noonu la, fa nga jël risque pour dem ci kaw. Ndax boo xoolee ay Balla Gaye 2, ay Modou Lo, ay Les 2, ay Elton, champion yëpp doo jaar ay tournoi jël ko. Noonu la demee, moo doon dugal tournoi bi.
Pare ngeen ci côté yëpp daal.
Pare na ci côté yëpp incha allah, suñu borom lay xaar mu suturaal lu may nu ndam incha allah.
Ñu lay jaajëf.
Ok.
Jarul testé ah. Champion, maa leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Thiandoum.
Tey nga andi sa rakk muy bëree combat capital, noo ko andee?
Waaw, ñu indi suñu rakk comme niñ ko doon indee rek. Waaw, rawatina bii nag parce que dañoo jóge si loo xamante ne neexuñu, xam nga, war koo rectifier. Kon am na neneen nu ñuy ñëwee di ñaan Yàlla suñu borom bi may ñu ndam. Xam nga, liggéey na li mu war a liggéey, lépp lu mu war a def def na ko. Li si des daal moo ñëw teg ko si yoon, jàpp daan ñu ñibbi.
Ñu bëri ni bii passé bëree xale la bëree, looy wax ci loolu?
Waa mais noonu la, dafa juum rek. Parce que xam nga loolu mooy tax tey mu mën a rectifier li mu defoon keroog quoi. Mais incha allah rabbi rafet nañ njort ko, am nañ yaakaar ne dinañ am ndam bu neexee Yàlla.
Xoolee yokku na maas bi, loolu lay war a daj na ay coono wala?
Waa mais daf si bokk daal benn instant, comprendre nga? Waaw, da war dafa comme li mu liggéey moo feeñ rek moo tax. Li si des daal moom xam nga si loxo Yàlla lañ ko teg, affaire yi mi ngi suñu kanam léegi léegi te incha allah dañuy yóbbu ndam li.
Sa diggante Nicorel foo toll?
Waaw, ñi ngi suñuy entraînement rek di préparé wu, xam nga, di xaar comme le 25 juillet xaw na am des tuuti. Ñi ngi xaar daal incha allah Yàlla yóbbu ñu si may ñu si ndam bu neexee Yàlla.
Ñu bëri ni combat bi risque la ci Marley, looy tontu ci loolu?
Waaw, ah ñi ma xamul mun nañoo wax loolu. Ñi xamul Marley mun na ne risque la, mais ñi ma xam dëgg li may faral di wax rek, combat bu ma mën di jël ñoom xamuñu risque wala du risque. En tout cas naa liggéey rek te su ma liggéeyee li ma bëgg dëgg dama koy am.